Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom. Mi ngi noonu, Guiro Seras moo ñu wan ginnaaw noonu. Double Foy moom lañ jàkkaar lool noonu. Double Foy moo leen jàkkaar lool noonu, waaye Guiro Seras. Guiro Seras numéro 2 ak Double Foy, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Guiro Seras numéro 2 moo féetee ndeyjoor, moo féetee gauche bu Diamaguène Sicap Mbao. Double Foy bu Tëngéej. Double Foy. Foy. Xale yi nee naa la façon tur bu ne la ñuy tudd. Wala Guiro Fora ah. Waaw, mais moom bu njëkk ba Guiro Seras numéro 2 la tuddee woon. Léegi daa changé tur bi. Waaw, Fora la dëkk moom. Double Foy ak ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Waaw. Waa ko su Zador te ñoom ñaar ñëpp. Guiro mi premier combat kii la daanoon. Bébé Bass bu yëmbal la daanoon. Waaw. Boobu journée Amadia la woon. Amadia moo ko tëggaloon. Même Double Foy mi tamit Amadia moo ko tëggaloon premier combat am. Mais moom combat am ñëw ma woon. Mi ngi noonu Double Foy ak Guiro Fora. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom, bëre leen. Loolu jeexalul lamb ji. Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, ñu ngay lewtoo waat. Diggante Guiro moo ñu woon ginnaaw ak ki nga xam ne moom mooy Double Foy. Nee naa la tey drapeau Bantamba TV la, ndeysaan Amadia production moo ko fi indi. Attention Guiro Double Foy na ngay xeex ñoom ñaar. Fàq na ko mu rëpp jugaat placage moom mooy waaw waaw. Waaye xale yaa ngay bëre waaye nee naa la xale yaa ngay bëre. Guiro ak Double Foy ndeysaan. Waaye Alpha Cheikh bu Alpha 2 maa ngi lay bëggee di la ziar. Moom nee naa la moom mooy agent ki nga xam ne mooy Double Foy. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Di wax gars yi ku dugg nañu partager live bi mu yéeg te ngeen di abonné. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañ ay waat. Attention Double Foy. Double Foy ak ki nga xam ne mooy Guiro Fora. Wala sax nga ne ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Guiro Fora ak ki nga xam ne moom mooy Double Foy ñoom ñaar. Attention. Ba ardo amul wala avertissement. Guiro jël na benn avertissement ndax taxawul bëre. Waaw, déplacement lay def. Arbitre bi daa bëgg mu bëre. Cokkaas na léegi moom Guiro. Guiro Fora ndeysaan, Guiro Seras a ngi noonu, turandoo jaa ngi noonu ndeysaan. Turandoo jaa ngi noonu ñëw na. Moom Guiro Seras a ngi noonu ndeysaan, turandoo ji mooy bëre. La ilaha illallah. Attention. Guiro Seras numéro 2 ak ki nga xam ne mooy Double Foy. Ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Attention, jël na tànk ba moom Guiro Seras. Waaw waaw, Double Foy.
Génn na ci. Lan mooy xew? Ñoom ñaar jugaan nañu. Waaw waaw, ñaari xale yi jugaan nañu. Ñaari xale yi jugaan nañu, bëre nañu ndeysaan. Ndeysaan Babacar maa ngi lay ziar. Ndeysaan ñu ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Guiro Seras ak Double Feuille ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi ba tey. Attention, zongale na ko. Lan mooy xew? Kal na ko moom Guiro Seras. Génn nañ saako ya wala duñ génn? Waaw waaw, waaye xale yaa ngi bëre waaye Guiro da ngaa bëgg a buux mu génn saako ya. Caxabal ba daa sori, génn na. Waaw waaw, da koy jox avertissement. Ñu égalité 1-1. Ñu xool arbitre bi ba xam day joxe avertissement wala. Double Feuille, waaw, avertissement pour Double Feuille. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Diggante Double Feuille ak Guiro Seras numéro 2. Ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Waaye réseau bi nag neexul nag tey jii. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu ba tey. Arbitre bi atte na leen, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes. Double Feuille bu Tëngéej. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante ndeysaan. Li wax égalité 1-1 la. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Attention, Double Feuille cokkaas la léegi. Taxawaat. Double Feuille ak Guiro Seras numéro 2. Guiro Seras numéro 2 ak Double Feuille. Guiro Seras numéro 2 ak Double Feuille ñoom ñaar, attention. Double Feuille daw na jëlaat tànk ba moom Guiro Seras. Faxal na ko mu rëpp, war na ko ginnaaw, war na ko ndomba. Lan mooy xew? Ba xam Double Feuille dina ci génn, ba xam du ci génn. Kal na ko, daan na ko. Waaw waaw, Guiro Seras daan na ko. Deuxième combat, deuxième victoire am ndeysaan. Xale baa ngi noonu, daw na def ci turandoo ja ndeysaan, daw na def ci turandoo ja ngi ne la may seen. Jëlal ma Guiro Seras ngi ne la ci kaw ndeysaan, daw na ci turandoo ja, mooy turandoo ja ndeysaan Guiro Seras. La ilaha illallah, ma la ko turandoo ja daa kontaan. Yee xale bi deuxième combat am, deuxième victoire am ndeysaan moom Guiro Seras. Turandoo jaa ngi noonu, wàcc na ànd ak moom. Fa la jëm ak moom, fa la jëm ak moom. Cey Guiro Seras. Turandoo Guiro Seras bi dañ ko bàyyi xel, saay saay la, dafa mën a bëree.
Waaw, lii wane lamb dëkkul fenn Souleymane.
Bii mooy deuxième combat am, deuxième victoire am.
Guiro Seras.
Waaw.
Moog waa jàmm gën dër bi la.
Waaw.
Xool ko tey jii waa jàmm gën.
Waa jàmm gën, waaw waaw waaw, loolu moo ma jaaxal.
Moo tax lamb dëkkul fenn. Lamb dëkkul fenn.
Waaw yow mooy loolu. Ndeysaan Caatu Jolof a ngi noonu numéro 2. Boobu moo nekk septième combat bi.
Du ma moromu boy kenn. Du ma moromu boy kenn laa la wax. Bongal boobu mooy wul si anam lay ci. Billaay wallaay. Du ma moromu boy kenn. Du ma moromu boy kenn laa la wax.
Lan moo tax lool?
Du ma moromu boy, man puune laa, puune bu dof. Musa gis puune si lamb ñi, man puune laa bu xees bi. Contact ba sonn moo ma def ñu loo nii. Maa ngi sant Beto armée bu baax, Caatu Jolof barki Seydina ñoo tax maagalewu Caatu Jolof mi. Wallahi jàmbaar sonn jàmm na si lamb ji.
30 000 la ma may. Jëndal ay ngay lekk di naan kese. Ma koy reeree may ga. Beto armé sonn na si man bu baax, billaay wallaay. Booy du ma seen morom, pongali laa soxla. Bi ma sama deuxième combat, deux victoires. Pongali ay Njaga Doole, général Malika laa bëgg. Franc, billaay ku ma jox samay morom moo dégagé la, samay morom moo dégagé. Moo dégagé nga ñëw bëre, moo dégagé. Moo dégagé mais nag kooku laa soxla, waa bëgg tey ñu rey ma. Moo dégagé kese laa soxla. Ah? Waaw, damaa dégg ñooñu kenn mënu leen ay mbëru mbabat lañ, maa ngi gën a nekk mbëru mbabat foofu, man bu xees bi la, puune bu dof bi la. Bi amul xalaatukaay. Maa ngi sant sama waa koñ bu baax, waa Fora, booy awal naaje ku si mel ni Samsu Mbay Si sonn jàpp na sama lamb ji, billaay wallaay. Sama premier combat moo andi, waa deuxième combat daa am lu ko téye moo tax ñëwul. Sama booy Bamba Café, sama waa koñ ñëpp maa leen sant bu baax, mooy loolu. Nañ jàmm si yéen.